Dañu daal di bëgg amalu plainte. Est-ce que aussi Jamra war na dugg ci plainte peut-être ñi nga xam ne dañu daal di bëgg woote ab sitting boo xam ni voilà mooy dungu national peut-être bi nga xam moom lañ doon wax?
Non, c'est que Mame Mactar Gueye, dañ koy laaj kan ngay kalaame.
Waaw.
Kan lay kalaame? Wax dëgg Yàlla, kan lay kalaame? Dégg nga ci ay réseaux sociaux wala ay chaînes yu nekk ci internet bi yu traité ni, wala ay quotidiens yu bind ni am na ay jigéen yu bëgg a def manifestation dung, waaye laaj nañ ci avis spécialiste ci wàllu yoon. Ñu ni leen fexe leen ba ñett yi bu mu fa am: bu kenn filmer, bu kenn photo. Na ngeen fexe itam ba ca jotaay ba bu fa kenn def benn action boo xamante ni bi contre nature lay doon. Wuy ma foofu dong la leen yoon mën a toppee. Ñett yooyu ma la wax, ñu heurter public bi ci ay image wala ay vidéo, wala ñu def action contre nature confirmée par ñi ca bokkoon. Bu dul loolu, yoon amul ci ñoom yoon. Mame Mactar Gueye na bàyyi xel ci ni réew mii, même ñi ko dëkk ñëpp, bu ñu nekkee ay jullit, dafa am lu fi jiitu lislaam, mooy jikko ju rafet. Dafa am lu fi jiitu lislaam, mooy jikko ju rafet. Lislaam ñoo confirmé ko parce que loolu la lislaam bëgg, muy jikko ju rafet. Mais ci biir ni l'islam composé société sénégalaise la am yeneen i réalité ou yeneen i civilisation yu ñëw pénétrer société bi, et loolu ça existe partout dans le monde. Fépp foo dem tey, en Arabie Saoudite, am na ñoo xam ne seen métier, xam nga lan la?
Waaw.
Dagg bopp.
Kese.
Et mu nekk fierté ci ñoom parce que ñi koy doon dañu koy donn ci bàyyi ci maam. Dagg bopp, ñan la ñuy dagg? Képp kuy def loo xamante ni day sabab peine de mort. Da nga violé, dañ lay rey. Da nga sàcc, dañuy dagg sa loxo. Da nga jaay drogue, dañuy dagg sa bopp. Léegi nag dagg bopp boobu dong dafa am ñoo xam ne ci lañ leen tàggat, mu doon nekk seen spécialisation, dagg bopp ak dagg loxo. Xam nga la moo tax? Parce que foofa dafa am loi bu buñ la fekkee ngay jaay aw ñol wala nga violer nit, dañu lay rey, dagg sa bopp. Mais n'empêche, chaque année ñu dagg fa bopp. Waaw, chaque année ñu dagg fa loxo. Lan lay tekki? Mooy la ñu fay aaye ña nga ko fay def. Amul benn réew boo xam ne ci àdduna boo xam ne existé na lu dul nit ña nga fay def la ñu fay aaye. Ba ci moom Sénégal, dañu ne la kenn amul sañ-sañu pénétrer vie privée d'autrui. Loolu loi moo ko wax. Kenn amul sañ-sañu dugg ci dundu nit bu mu la boolewul. Waaw, ay jigéen ñu ni ñoom dañuy tëju ci néeg ni dung pour manifester seeni ay violence. Non, dañu koy jàng ci beneen niveau bu gën a kawe, pas di ut buzz wala émotion naan da nga leen di kalaame. Ku leen di woo? Ban juge leen di woo?
Waaw, jaaxal.
Fu ñu leen di auditionné? La ñuy def, est-ce que daa laaj autorisation? Ñoom kay nañ fexe ba buñ toog, buñ def contre nature. Da ngaa toog fii ni dung, kee toog fii ni dung, kee toog fii ni dung. Ñun bu ñu noppee, bu ñu génnee, dañ naan nit ñi dañoo defoon dung pour manifester li nga xam ne mooy violence faite aux femmes. Lan moo koy firndeel? Nga ni non, du ñu génne dara lu koy firndeel parce que sañuñu ko. Léegi koo leen di kalaameel? Mame Mactar Gueye, Jamra foog ñu delloo ko ci fukka ndam si Yàlla si indi woon, muy Abdou Latif Gueye. Yu mel ni bu mu saan am, dafay woote benn rencontre, woo ay panélistes ñoo xam ni comme ay ñoom Jibi Jaxate, ay sociologue, ay psychologue, ñu waxtaan pourquoi suñu société bi dem ba ëgsi fii. Ñu woo ci médias yi ñu ñëw assister ko. Ñi nga xam ni itam seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu diine, ñu def confrontation. Ñu ni jigéen ñi kat dafa am lu ñu yokkaat ci violence faite aux femmes. Dañu ni woon bu njëkk kenn sañu te dóor jigéen ba gaañ ko, et l'islam nee na sañ ngaa dóor jigéen. Dañu ni woon kenn sañu te nàccal jigéen, l'islam nee na bant bu sew nga koy dóoree. Dañu ni woon jigéen sañul lii, loi ñëw ni l'islam ah kay jigéen sañ na lii parce que ci société bi la bokk, kon war naa liggéey marqué présence am ci société bi. Mais dafa am ren lu ñu ci yokk. Violence faite aux femmes bi, jigéen ñi dañu ni góor gi waratu la yam dong ci joxe dépense, Ak dëkkal ak dëkkoo ak faj boo tawatee. Te loolu la lislaam wax. Lislaam dani wanakasa muy alwatu, da ngay nekk góor pour mën a yor jabar. Boo nekkul góor doo mën a yor jabar. Da ngay jox dépense sa jabar, da ngay woddu sa jabar, da ngay dëkkal sa jabar. Fi muy dëkk yow la war, yaa ko war a moom wala nga fay ko, yaa ko war a jox lu mu sol, yaa ko war a jox dépense. Dangaa war a nekk góor ci kaw lal bi. Loolu mooy charte yi. Léegi nag féministes yi ren dañu ni même boo nekkee góor, dëkkal ko, jox ko dépense, di ko solal, bu tawatee nga faj ko, dafa am itam leneen loo xam ne violence la, muy jigéen warut a participer, doonte woon ni dërëm la ci kër gi. Bu ci participer, yaa ngi koy forcer pour mu def ko, violence la. Dañ ko ci yokkaat. Ñu yokkaat ci ni itam góor ñi dépense dong la ñuy joxe ak faj la boo tawatee ak dëkkal la ak dëkkoo la ak man seen bopp ci kaw lal bi. Loolu daa tuuti. Dañoo war di jël xaalis di ko bégale seen jabar ci ay cadeau. Bu loolu amul, violence la. Waaw kay, yooyu ñu ci yokkaat, c'est pas mal de. Intelligence dëgg la ñu utiliser pour jëfandikoo loolu. Bien sûr, boo demee ci ndaje jigéen ñi léegi, li ñuy wax mooy góor ñi dépense dong lañ la ameel, mënaluñ la leneen. Effectivement def nañ ko langage ba léegi dugal nañ ko ci charte yi pour loolu continuer. Boo nekkee nag kuréel bu mel ni Jamra, da ngay xool point yi am solo yooyu ñu ciy rajouté te safaanoo ak ni ko l'islam saxale woon, te nga ni organisation islamique nga, foog nga am niveau bu la permettre nga xool liñ ci rajouté nu ñu ko mën a méngaatle ak l'islam. Parce que jigéen ñi boo leen joxee xanaa tiral mu xantara mina fidda mina zahab wa fidda, comme ni ko Alxuraan bindee. Jigéen boo jëloon camion bu fees dell ak or wala jamaa nga jox ko ko pour bégal ko ko sax, taxul nga dab ni nga ko war a bégalee. Mën nga ko comparer ak boobu, mais da ngay woo ay panélistes ñu càmbar ci loolu, nga def ci ay rapport, dellusiwaat ci ba nga xam ni di nga xëcc jigéen ñi ci benn côté boo xam ne dañ naan: ah ñun kat, pourquoi pas ñu transformer ko, def ko benn panel boo xam ni ñun jigéen ñi daañu xeex wàllu prostitution déguisée, wàllu prostitution bi gën di yaatu, wàllu nangam nangam nangam. Ñoom ci seen bopp ñooy porter seen bopp combat bi ñuy wane seen existence te du ñu def lu xeeblu. Mais bu ñu nee xat gi leen yow Mame Matar Gueye amul benn solution bu dul kalaame. Non, c'est mon grand frère, je n'ai rien contre lui. Mais ba ma xamee Mame Matar Gueye ci Jamra ba léegi, xamul dara lu dul kalaame, kalaame Wally Seck, kalaame fecckat ba, kalaame kee, kalaame kee. Abdou Latif Gueye mi sosoon Jamra daf ko doon régler ci ay panel, ay rencontre yu ay borom yi xam-xam toog, ñu woo ñi mu yitteel. Tey Mame Matar Gueye bu woote woon panel boo xam dafa soxal ñooñu, ñu laaj leen lu tax, ñu joxe ay explication, ñoom sax mun nañu bokk ci panélistes yi. Parce que féministes ay borom yi xam-xam la ñu. Waaye lu jógal nga ni kalaame Mame Matar Gueye ak Rangu, Mame Matar Gueye ak kii Badiane, mu tudd waa ji fecc kat ba Badiane, Mame Matar Gueye ak kee, Mame Matar Gueye ak si Ahmed Cissé. Mame Matar Gueye moomul diine ji ba ko jóg mu kalaame la. Moomul diine ji. Diine du loolu, diine du loolu. Fa inna ma al usri yusran. Mën nga ko yóbbu ci côté charge ak diis ak coono, mais mën nga ko yóbbu ci côté indi solution. Al islah zaata bayn ci jaamu Yàlla la bokk. Bu fekkee da nga jiit organisation islamique, da nga def islah zaata bayn, ñu dëngoo nga jubale leen, ku juum nga jubbanti ko, nga dem ba ñuy def lu nëng te am ci yow kersa. Waaw, am ci yow kersa. Dama seetaan filmu Gelawaar, su fi mi nekkoon doomi Gelawaar bu jigéen te nekkoon Dakar di cagatu. Bi Gelawaar deewee ba mu ñibbisi, ànd ak beneen xaritam boo xam ni caga la, ñëw woddoo benn sër, sol lu gàtt, génn taxawaalu, xëccub séesam, taal cigarette am, toog ci digg nit ñi. Politiciens yi commencé koo xool naan: waa mais xale bi baax na. Ñoom ñi ngi xalaat ci biir dëj bi nu ñuy fexe doxaane xale bi. Mais abbe nan la def? Abbe bi dafa ñëw ba ëgsi, ni ko salaamaaleykum. Mu ne ko maaleykum salaam. Mu ne ko xanaa yow xaritu Sufi nga? Mu ne ko waaw, xaritu Sufi laa. Mu ne ko fan nga nekk? Mu ne ko Dakar laa nekk. Fa nga yaroo? Mu ne ko déedéet, am naa ay mag, am naa ay rakk yu góor ak yu jigéen, waaye comme daa doxul ma dem Dakar, njàng mi sottiwul, léegi nag ab cagalaa. Abbe bi ni ko waaw waaw, waxu ko li nga nekk dafa ñaaw, dafa araam de. Dana ko waaye ndax doo bàyyi xel ci ni fii nit a fi faatu pour ñu wormaal ko ci wàllu colin? Ndaw si jékki-jékki ni tekk, ni ko abbe damaa rus. Mun ko ah lu xew? Mun ko maa ngi mel ni ku ni dung.
Parce que yëg na ni ci place bi mu toog ak li xew ci bis bi ak li mu sol méngoowul. Àbbi ni ko kaay mu gunge la bokk nga dem soppi aw ay yére. Mu ni ko moytandiku leen. Avant bi muy jeex ak àbbe, mu wax ñi ci des ni ko moytandiku leen di àtte nit, ndax demoon naa ci ñi doon gàttandu pape bi bi muy ñëw Sénégal, te yóbbu naa sama papa mu dem Jérusalem. Kon maa ngi def lu ma mën ci diine ji, waaye ak xaalisu prostitution. Demal nga xoolaat film Guelwaar ci début bi. Mais abbé bi daf ko convaincre ba mu yëg ni moom nekk te solul yére ci biir nit ñi. Li mu soloon noonu, elle était à l'aise ci bi mu toogee ci nit ñi, parce que bëtu nit ñi dérangé wu ko. Loolu mooy culture, loolu mooy niveau bi may woo Mame Mactar Guèye, mu am intelligence su mën a détourner nit ñi ci bu ñu sóoboo ci loo xam ne neexu ko. Am na connaissance, na woo femmes yi mu concerné, waxtaan ak ñoom, ni leen pourquoi pas ñu def ay panel, pourquoi pas ñu def ay solution, pourquoi pas ñu def nii, pourquoi pas ñu def nii, pourquoi ñu ut benn débat de télévision boo xam ne dañu koy sax jënd, nga xam ni ñooy choisir question yi ñu journalistes yi di poser wala journaliste bi di poser. Noonu la ñuy jubbantee ku dëng. Waaye yow kalaame rek, yow rangu nga kalaame, bajaan nga kalaame, Wally Seck nga kalaame, ku musóoru nga kalaame, ku yow sax nga kalaame. Mame Mactar moomoo diine jii te gënoo dégg nit ñi diine. Na delloo Jamra ca fakam Abdou Latif Guèye bàyyi woon, muy privilégié dialogue, échange, def ay panel ak yeneen i rencontre yu tax nit ñi comprendre dëgg-dëgg les principes de l'islam. Mais ci wàllu teggin, tey da ngaa mën a tee ñu jaay sàngara Sénégal? Da ngaa mën a tee ñu jaay fi leneen? Est-ce que sàngara dañ ko aaye? Non. Donc mënoo aaye ko koy jaay. Da nga mën a aaye ñu jaay boisson? Non, parce que mënoo aaye ko koy jaay. Maa ngi seetaan benn docteur, mooy docteur jumeau yooyu nekk ci TikTok bi di joxe ay leçons yu ama am solo. Am na ci kenn ko wax muy expliquer les conséquences yi nekk ci sucre. Mais tey ñaata boisson sucrée la ñuy jaay Sénégal yoo xam ni conséquence bi muy def ci société bi, sàngara sax def ko? Am nañu Mame Mactar Guèye am na beneen liggéey quoi, quand même.
Koy consommer.
Am na beneen liggéey nag, wax dëgg Yàlla, bu dul ko jóg mu kalaamee. Léegi kan lay kalaamee? Ay jigéen am nañu envie dugg ci néeg ñi dungu kay, defuñu lu yoon aaye, filmé wuñu, photo wuñu, defuñu acte contre nature, lu ci yoonam.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. Dañuy wax ci leneen rek, ci lu soxal.